الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara ci bis bu tedd bii di bisu àjjuma, di ñaan Yàlla suñu Boroom subhaanahu wa taala, lépp lu ñu ko ci ñaan ak lépp lu ñu ko ci jaamu, mu nangul ñu ko. Di ñaan suñu Boroom subhaanahu wa taala yërëm way dawlu yi, jullit yépp yi nga xamante ne jiitu ji nañ, dafa leen àjjanay firdaws, waaye rawatina Sëriñ Modou Sall mi nga xam ne mooy way juru Ablaye Sall mii nga xam ne xam naa ne xel xëy na xelam ci moom la dem, nga xam ne ñoo daan bokk jumaa ji di jullee doo. Yàlla moom ko, ñuy ñaan suñu Borom jéggal ko, dugal ko àjjana. Waaye muy loo xam ne tamit ku nekk war nga cee def ab jàngat bu rëy a rëy, ndax nit la woon koo xam ne mi ngi nekkoon ak ñun di dund, di man li ñuy man, di wax, di dem, di dikk, di lijjanti ay yitteem. Tey mi ngi nii jiitu ji na, te ñun ñépp kenn ku ci nekk bis dina ñëw nga dem comme noonu mu demee, bu dul ak xëy di ak ngont. Loolu ku ne mën nga ko, war nga koo bàyyi xel. Te boo demee foofa, lenn dong moo la fay fekk, mooy lii nga nekk woon ci àdduna. Moo tax ci la ñuy duggee sax ci thème bi nga xam ne tey jii moom la ñu war a def xutba bi, muy àdduna. Kon nañu xam ne du kërug dëkkuwaay, waaye kërug jaaruwaay kese la. Te du kërug bànneex it, kërug nattu la ak ibtila, muy examen boo xam ne suñu Borom daf ñuy examiner. Danañ ci ñëw ci biir incha Allah, ndax ba mu waxee ne dama bind dee ak dund pour examiner leen kan moo ci gën a baax ay jëf, pour bu ëllëgee ma xam lu ma koy fayee. Alladi xalaqa al mawta wal xayaata li yabluwakum ayyukum ahsanu amala. Mbokki jullit yi, kon li ñu war a xam mooy xaa'idatul xayaat, mooy li nga xam te ni su doon dund gi ak kër la, fondement ba ak li nga xam te ni mooy sabab sa, nañu xam ne mooy ibtila, mooy nattu. Moo tax suñu Borom andi ñu fi, ndax suñu Borom ku ne xam na ne ñu jaamu ko rek moo tax mu binduñu. Waaye ku ne xam na tam suñu maam Aadama lan moo ko indi ci kaw suuf, ndax suñu maam Aadama ba ko suñu Borom bindee, àjjana la ko yóbbu woon, moom ak suñu maam Hawa. Waaye def bàkkaar moo ko jële foofu, ndax suñu Borom daf ne ko: yow ak sa soxna sii di Hawa, lu leen neex lekk leen ci biir àjjana, fu leen neex dem leen, ba mu des benn garab. Mu wan leen garab gi, ne leen garab gii nag bu leen ko laal, bu leen ko jege. Waaye seytaane nekk ak ñoom, di leen influencer, di leen jaxase, ba Sayyidatuna Hawa ak Sayyidatuna Adam mos ca garab googu. Bañ ca mosee nag, ci la leen suñu Borom subhanahu wa taala génnee foofu ci àjjana, indi leen ci àdduna. Mbokki jullit yi, nit lu mu gàtt gàtt xel war naa xam ne bërëb boo defee lu ñu lay tere, ñu lay sanctionné, jëlee la fa, yóbbu la ci beneen bërëb, yaakaar naa du pour neexal la. Loolu moom lu waaye gàtt gàtt xel war nga koo xam. Kon àdduna bii du këru bànneex, du këru neexal, waaye këru nattu la. Sanction boobu nag suñu Borom nee na ni mu ñu koy defee mooy daf ñuy nattu, defaat la mu defoon aadama, muy jox ñu ay digal, jox ñu ay tere, mu xool nag naka la ñuy doxale. Su ko defee muy soog a xam nag ñi nga xamante ni ñoom lay neexal ak ñi nga xam ne ñoom lay mbugal ca dund ga nga xam ne mooy dund dëgg-dëgg, muy yowmal xiyaam. Ndax fii ab romb waay kese la, du dund. Ndax moo tax Alxuraan bi ngeen gisee nee wala axiratu la hiyal xayawaan, moom mooy dund ga dëgg-dëgg, moom mooy àllaaxira. Ndax lu tax dund fii ci àdduna lu mu gudd gudd, soo fi dundoon 200 at it, bis ba nga war a faatoo day mel ne 3 fan nga fi def. Yowmal xiyaam nag ku fa dem, moo xam ci mbugal ngay nekk wala ci bànneex muy àjjana, dootoo fa jóge mukk, fa ngay sax ba faw. Kon yaakaar naa ne dund dëgg-dëgg foofa la, waaye du fii. Suñu Borom subhaanahu wa taala nag leeral ñu loolu ne nattu moo tax mu andi ñu fi.
Ak examiner ñun ci ay aaya yu bari. Bokk na ci aaya yooyu, am na benn aaya bu muy wax: "Wala nabluwannakum xatta na'lama almujahidina minkum wassaabirina wa nabluwa axbaarakum." Nee na dinaa leen examiner ba ma xam, te moo gën a xam li muy wax sax, waaye ci waxin comme ay nit lay waxal, ni ñu mën a dégg rek lay waxee ñun. Mu ne dinaa leen nattu ba xam ñan ñooy ñi nga xam ne ñooy góor-góorlu di taxaw ci sama ndigal yi ak di dëggu ci seen pas-pas. Maanaam ndax am na beneen aaya boo xam tam dinañ ci ñëw insha Allah. Yàlla day wax ne bu leen yaakaar ne da ngeen a wax ne da ngeen maa gëm rek ma bàyyi leen noonu te du ma leen nattu. Il faut ma nattu leen ba xam est-ce que li ngeen di wax dëgg la ci yéen wala du dëgg ci yéen. Ahasiba annaasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanuun. Wa laqad fatanna allazina min qablihim fala ya'lamanna allahu allazina sadaqu wala ya'lamanna alkazibin. Waxaat tam ci beneen aaya: la tublawunna fi amwalikum wa anfusikum, ba aaya ba jeex. Dinaa leen examiner ci seen bopp, ci seen alal, ci seen ni bakkan. Waaye lam ca teg, lam tëje aaya ba mooy: wa in tasbiru fa tattaqu wa tattaqu fa inna zalika min azmi al umur. Léegi nag examen boobu, lan mooy tax nga gañe? Mooy nga delloo lépp ci Yàlla. Ndax boo xoolee dafay wax ne dinaa leen nattu léeg-léeg, wala nabluwannakum bi shay'in min al xawf, léeg-léeg ak tiitaange, naa dugal ci yéen ak tiitaange, di la xool ba xam ndax boo tiitee da nga saalit ba tax nga weddi Yàlla wala nga def loo warul a def. Léeg-léeg natt googu ma indil leen ko ci façon boo xam ne juu lay doon, muy ak xiif. Nga xëy yor sa njaboot, war a am loo leen jox, ñu war koo xewloo te amoo dara loo fa yóbbu, ba xam day tax nga saalit ba dem wutee ko ci anam bu araam wala yoon woo xam ne Yàlla nanguwu ko. Yooyu yëpp ay xeeti nattu la. Wa naqsin min al amwali wal anfusi was samaraat. Danaa leen nattu léeg-léeg ci seen alal. Nga yor alal ba yàgg, moo xam ab commerçant nga, jékki-jékki mel ne da ngaa perte, wala nga yoroon alal joo xam ne dafa am loo ci doon mébét, jékki-jékki lenn ñëw yóbbu ko, ak yooyu yëpp Yàlla nee na dinaa leen ko def. Léegi loolu yëpp nag pour xool seenu ngëm fu mu toll. Léeg-léeg anfus ba ci bakkan, léeg-léeg ma xool koo xam ne ku cher la ci yéen, moo xam sa yaay la wala sa papa, ma jékki-jékki rek jële ko fi, di xool ba xam yow gëm gi ngay wax ne gëm nga ma ko ndax dëgg la ci yow, wala loolu ba ma ko defee dana tax nga saalit daal di weddi. Wa samaraati, ak meññeteef, léeg-léeg nga jékki-jékki sécheresse am, nga xam ne lépp loo xam te ni moom la ñu waroon a jëfandikoo day daal di jafe lool, wala sax kenn du ko gis. Waaye yooyu yëpp ba mu ko waxee, daf ne nag la mu ko tëjee mooy na nga bégal nag ñi nga xam ne natt yooyu yëpp bu ñëwee duñ def lenn lu dul lépp ñu delloo ko ci Yàlla, te xam ne lu am rek ci moom la jóge. Moo tax mu ne wa bashir sabirina allazina iza asabathum musiba, na nga bégal muñkat yooyu nga xam ne nag lu ma leen mën a teg ci nattu, ñoom bu ñëwee lu ñuy wax? Qaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Dañuy wax ne ñun kat ci Yàlla lañ jógee te ci moom la ñuy dellu, te lépp lu am ci moom la jóge, te it lu mu def moo gën, ndax moom moo ñu gën a xam suñu bopp. Mbokk yi, dañoo war a gëm ne suñu borom subhanahu wa taala, natt yooyu mu ñuy teg tam, teewul moo ñu gën a yërëm ci suñuy wayjur sax. Yàlla moo ñu gën a yërëm ci ku mu mën a doon, te lu mu def rek am na lu tax. Léeg-léeg nit ki ñàkk xamam mooy tax Yàlla def dara, nga jàpp ne ci waxin, na ma ko Yàlla jégal, Yàlla xëy na dafa soxar wala dafa def loo xam ne lii mënoon na ko bañ a. Déedéet, ndax dañoo xamut. Am na ñaari xissa yoo xam ne ni daf ñuy wan li Yàlla di wax ne wallahu yaalamu wa antum la taalamun. Ndax Yàlla nee na léeg-léeg asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum, léeg-léeg ngeen bëgg dara, yàkkamti ko, fekk gënul ci yéen. Waaye contraire bi tam, léeg-léeg nga bañ dara fekk moo gën ci yow. Asa an takrahu shay'an wa huwa xayrun lakum. Waaye lam ko toje mooy wallahu yaalamu wa antum la taalamun. Yàlla moo xam, yéen xamu leen. Moo tax gis nga dafa am, dañoo wax ne malakul mawtu, Yàlla daf koo mos a wax ne ndax mos naa laa yónni ngay jël ruuwu doomu aadama nga hésité ci, maanaam nga taraddud ci? Mu ne ko waaw. Mu ne ko ah. Mu ne ko ñaari yoon sax. Mu ne ko wax ma ñaar yooyu yan la, te Yàllaa ko gën a xam li mu koy laaj. Mu ne ko bu njëkk bi mooy dafa am benn bis benn jigéen juy matu ci digg àll, moom rek moo fa nekk, mu lëndëm këriis, xamul fu mu jëm, nga def ko mu am doom. Bi mu amee doom, nga yónni ma ne ma demal jël ruu yaay. Daana booba hésité naa. Malakul mawtu may wax ak suñu borom, daan ne waaw, kii moom bu ma ko bàyyee fi liir bii ak heure bii, kii de moom mënoon naa jëlaale ruuxam benn yoon rek. Te Yàlla lu mu ko wax moom lay def, ndax malaaka yi ñoom laa yaasuna Allah ma amarahum. Mu jël ruu yaay ji bàyyi fa doom bi. Mu ne ko waaw, boobu mooy benn. Mu ne ko bi ci des mooy am na benn buur boo xam ne li mu amoon ci doole, li mu amoon ci kàttan ak ñi koy garder, Aw weñ sax du traversé ndax gardien yu am doole ak sécurité bu bari. Waaye nga ne ma traversé ñoo ñëpp, dem jëlal ma ruu buur boobu. May xalaat, maa ngi naan ay liñ ma gisul dee tax, waaye gardien yii de bu ñu ma gisoon bala maa jël ruu buur bi, dinañ ko jëflante ak man. Nee na bi mu waxee ba noppi, suñu borom ne ko: xanaa xamoo ne xale booba nga bàyyi woon ci àll ba moom mooy buur boobu? Léegi lu tax moom ba mu koy jël loolu jaaxaloon ko mooy dafa xamut woon. Mooy kon li Yàlla doon wax, man maa xam, yéen xamu leen. Yàlla moom xam na fa muy jaar ba sàmm xale boobu ba mu nekk buur. Kon looloo tax léeg-léeg suñu borom ay jëfam, boo gàttee gis-gis tuuti da nga naan baadu dafa soxor sax wala dafa naan, waaye déedéet, parce que dafa xam lépp fu muy mujj te ñun xamuñu. Bi ci des tam mooy benn picc bu ñu wax ne dafa doon defar tàggam, def ci ay fan di ko defar. Bi mu koy defar ba nga xam ne bis bi mu war a paree, nga xam ne ci la jàpp ne ci lay njëkk a fanaan ci tàgg mi, suñu borom yebal benn ngelaw mu ñëw yàq tàgg mi. Picc mi loolu metti ko lool, mu dem taxaw ci kaw benn garab di wax ak suñu borom naan ko: suñu borom, yaa ñàkk yërmande, sama tàgg mi nga xam ne li ma ci daj lu ne daj naa ko ci, ba tey jii ma ci war a njëkk a fanaan, nga dem yebal ngelaw lii mu yàqu. Bi muy wax loolu, suñu borom yebal benn malaaka. Malaaka bi ñëw na ko: damaa bëgg nga ñëw ma wan la jaan ji nga xam ne moom mi ngi taxawoon di la xaar, ndax moom li ngay defar lépp mi ngi lay observé. Léegi li mu doon xaar mooy nga tëdd ci tàgg mi rek, mu fekk la fa daal lay jël. Bi ñu demee mu wan ko jaan ji ak position bi mu nekkee, ni mu jegee woon tàgg mi. Picc ma doon wax suñu borom yaa ñàkk yërmande, nee nañ moo dawaat ci kaw garab ga naan ko: suñu borom yaa bëri yërmande ci man, lii de su ma ko xamoon xam nga ne du ma jege fii yépp sax bay wax damay fanaan ci tàgg mi. Kon loolu li muy wane mooy suñu borom li muy examiner examiner, moom moo ñu ëpp yërmande ci ku mu mën a doon. Ñu xam ne nattu tam xaritub Yàlla lay dal. Suñu borom subhanahu wa taala dëddul nit, nañuy bàyyi di ko jox statut nit, ndax nit moom mooy ki nga xam ne su amee xaritam du ko teg ay musiba ak ay balaa. Yàlla nag xaritam la gën a mën a musibaal pour gën koo mën a, ni ko olof yi di waxee wala waykat bi, pour mu doon ëllëg ku muy dara jaal mbaa mu doon ëllëg ku muy baal. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne: ashaddu naasi balaan al anbiya, summa saalihuna, summa al amsal fal amsal. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne gis nga ñi gën a tarle ay nattu ci nit ñi mooy yonent yi, te ñooñu ñoo gën a jege Yàlla, ñoo gën a nekk ay xarit Yàlla. Su ko defee ñu baax ña topp ca, ña ca topp topp ca, ña ca topp topp ca. Moo tax bu ñu la nettalee xisasul anbiya, muy yonent yi seen jaar-jaar yi, kenn ku ci nekk bu ñu la waxee fa mu jaar da nga naan waaw, lii kii moom xanaa moo gën a sonn ci nit ñi. Kon nag ñu xam ne doomu aadama dundam gépp ci ibtila la koy dund, muy ay examen. Examen nag, ku gàttul xel ku nekk boo ci nekkee da ngay jéem a réussir. Réussir nag mooy lan? Fexe ba bu ñu la dee laaj ay point, ñu ne la nangami point, ku ko am da nga jàll, nga jéem a am point yooyu. Point yi nag ni nga koy amee du nenn lu dul nattu Yàlla yi ak digalam yi, nga xool na nga ciy doxale. Bu nattu ñëwee nga muñ. Nattu nag ñaari xeeta am. Bu ñu wax nattu rek ñu yaakaar ne lu metti rek lay doon, dinañ ci ñëw insha Allah. Nattu dina am ci lu naqari, waaye nattu sax dana am ci lu neex, ndax suñu borom léeg-léeg mu mane la gan mën a gan goo xam ne daf lay nattu ba xam noo koy téye. Ñu xam ne kon àdduna nag kërug jaaruwaay rek la. Gis nga suñu borom mi ngi ñuy wax ci Alquran ne: wa yawma taqumu saatu yuqsimul mujrimuuna ma labithu gayra saatin. Nee na gis nga bu yowmal xiyaam jotee, kàccoor yi nga xam ne dañoo nekkoon ci àdduna def ko dëkku kërug dëkkuwaay, nee na dañuy giñ sax ñoom di waat ne ñoom àdduna defuñu fa saa su mat benn saa. Parce que lu tax? Imagine loolu, li tax nga war koo mën a gëm mooy yow li nga weesu ci sa àdduna yépp, tey jii bi ngay dund nii, loola moom muy bànneex muy naqar lu mën a doon romb nga ko. Kon day mel ne bis bi ngay dund tey rek moom moo am ci yow. Bu mu waxaat feneen tam ne: ka annahum yawma yarawnaha lam yalbathu illa ashiyatan aw duhaha. Maanaam bis bi nga xam te ne ci la yowmal xiyaam di taxawee, nee na yéefar yi dañuy mel ne benn ak ngoon wala ak yoor-yoor lañ mos a def ci àdduna. Moo tax Yàlla ne: yaa ayyuha nnaasu inna wa'da Allahi xaqun fala taxurrannakum alxayaatu dunya wala yaxurrannakum billahi alxaruur. Kon nag yéen nit ñi, comme mbir mi noonu la demee, nee na na ngeen xam ne li ma diggee lépp, ni ma ko diggee laa koy defee, ci sama dig dëgg la. Kon nag bu mu leen wor dund ko àdduna gii nga xam ne day mel ne lu yàgg la, mel ne lu neex la, te fekk neexul, yàggut. Am na ci beneen aaya boo xam ne dama koy melale, day wax ne: i'lamu annama alxayaatu dunya laibun wa lahwun wa zina Wa tafaaxurun baynakum wa takaathurun fi l amwali wal awlaadi kamathali gaythin ajaba alkuffara nabatuhu summa yahiiju fa taraahu musfarran summa yakunu xutaaman wa fi l axirati azabun shadid wa magfiratun min Allahi wa ridwan wa ma alxayaatu dunya illa mataaul xurur. Mu melal dunduk àdduna mi ngi mel ne nee na ab taw wala nawet boo xam ne daa nangu lool, baykat yi bég ndax àll bi ni mu nangoo ak ni mu verte. Waaye nee na dañoo war a xam ne bu ñu gàttul xel, lu mu yàgg yàgg yàgg, bu nawet bi jeexee bañ tollaat ci noor, verte verte boobu boo fa demee tey am ngooñ nga fay fekk ak lu wow koŋ. Te àdduna nag noonu rek la, lu mos a tooy rek dina mos a wow. Kon nag li ñu war mooy ñu jéem a fexe ba examen boobu ñu réussir ci. Yàlla mi ngi wax ne képp koo xam ne topp nga nag poñeetum àdduna, sama balaa yi ma la teg ak sama ndigal yi, bàyyiwoo ko xel, na nga xam ne yow yaa tooñ sa bopp, te fa nga jëm mooy ëllëg ci safaan ba. Képp koo xam ne nag yaa ngi bàyyi xel loolu, di ma bàyyi xel, bu ëllëgee ma dugal la ci sama àjjana, te ku ma fa dugal dootoo génn. Moo tax muy wax ne fa amma man taxa wa athara alxayata dunya fa inna aljahima hiya almawa. Waaye mu waxaat ne wa man xaafa maqaama rabbihi wa naha nafsa an il hawa fa inna aljannata hiya almawa. Astaghfirullah alazim li wa lakum wa li saa'iri almuslimina fastaghfiruhu innahu huwa alghafuru rahim. Alhamdulillahi ala ihsanih, wa shukru lahu ala tawfiqihi wa imtinanih, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man taba'a hadiyahu ila yawmi ddin. Ya ayyuha nnaas ittaqu rabbakum inna zalzalata as-saa'ati la shay'un ajib, yawma tarawnaha tazhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tada'u kullu zaati hamlin hamlaha wa tara nnaasa sukaara wa ma hum bi sukaara walakinna azab Allahi shadid. Mbokk yi, comme ni ñu ko waxee woon sànq, nattu ni muy amee ci safaan noonu lay amee tam ci lu baax. Ndax Yàlla day wax ne kullu nafsin zaiqatul mawt wa nabluukum bi charri wal xayri fitnatan wa ilayna turjaun. Muy wax ne dama leen di nattu ci charr muy aw ay, waaye dama leen di natt tam ci xayr muy aw yiw. Looloo tax Seydina Suleymaan alayhi salaam, muy yonent Yàlla Suleymaan, moom dafa teel a xam loolu. Ba ko suñ boroom tàggatalee jinne yi, tàggatal ko nit ñi, tàggatal ko bàyyima yi, déggloo ko làngu bàyyima yi, nga xam ne bàyyima yi sax bu ñuy waxtaan day xam lu ñuy wax. Yooyu yëpp ci ay xéewal, jox ko nguur goo xam ne kenn mësu koo am ci àdduna. Dafa xam ne comme ñun examen moo ñu fi indi, kon lii doole ji ko Yàlla may lépp la pour examiner ko la, maanaam pour examiner ko la, pour xool ko lu muy def. Moo tax li mu wax haza min fadli rabbi, bu ko Yàlla joxee loolu yëpp daf ne lii de ngëneelul suñu borom la, waaye jublu ci wenn lu nag nattu ma ba xam li yabluwani a ashkuru am akfur, ndax dama ko ci sant wala dama ko ci weddi. Moo tax gis nga ku mel ne maam Cheikh Mbaye, nga xam ne ñoom it dañoo teel a dégg àdduna, dafa wax ne àdduna ñaar fi am, am-am ak ñàkk. Soo amee lii moo koy accompagner muy ak cant, soo ñàkkee li koy accompagner mooy muñ. Fa zinatul faqri uxayya sabru wa zinatul ghina kadaka shukru. Moo tax suñ borom wax ne wa man shakara nag fa innama yashkuru li nafsihi wa man kafara fa inna rabbi ganiyun karim. Képp koo xam ne nag sant nga, delloo mbiri suñu borom, lu mu la digal nga def ci sa kem kàttan, fexe ba admet ci examen boobu, ëllëg yowmal xiyaam ci ñi texe ngay bokk, waaye doo bokk ci ñi nga xam ne ñooy jëm ca safaan ba. Nattu yi nag wax naa la dana nekk ci ay xéewal, muy lu mel ne alal. Alal suñu borom subhanahu wa taala dana ci nattu nit, dana la jox alal ju baree baree bari, waaye di la nattu baax, ndax ci lu baax nga koy def, ndax ci lu mu gërëm nga koy def, ndax da nga génnee àq ya ci war a génn muy asakaak yu mel na yooyu. Yooyu yëpp bu la suñu borom joxe alal, na nga xam ne moom it xeetu nattu la goo xam ne daf la ciy nattu, te ma ngi la cay noté, loo ci def ëllëg dana la ko tegalaat. Bi ci des mooy alal jooju it léeg-léeg suñ borom subhanahu wa taala dana la ci natt, mbaa du la fàbbi ci jaamu Yàlla, mbaa du la wanloo gannaaw jaamu Yàlla. Moo tax muy tagg aw nit woo xam ne nee na ñoom alal wala jaay wala jënd wala lu mu mën a doon du leen tax a fàtte Yàlla, du leen tax a tam fàtte julli wala joxe asaka ak yu mel noonu. Moo tax mu naan rijaalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an zikrillahi wa iqaami salaati wa itaai zakat Lu tax? Ndax xam nañ ne mbir mi yépp du fii, waaye fële la. Moo tax yaxaafuuna yawman tataxallabu fiihi xulubu wal absaar. Yàlla nag natt yooyu bu ñu koy nattu, li mu ci jublu bokk na ci mooy mu préparer suñu bakkan yi, defar suñu bakkan yi ba nga xam ne lépp loo xam te ne ñëw na da nga ko mën a dékku, waaye tam ba nga mën a dox ci siraatal mustaqim gi nga xam ne moom la bëgg nga dox ci, waaye tam pour ëllëg mu mën laa fay, ndax ëllëg fa la dund nga nekk, comme ni ñu ko waxee woon, nga mën a bokk ci ñi nga xam ne mu ñëwoon nañ natt yooyu pour mën a dëkk ci xéewal gu sax googu nga xam ne moo am àjjana ëllëg. Ndax gis nga ñu dugg àjjana, kulu washrabu hani an bi ma aslaftum fil ayyaamil xaaliya, lekk leen, naan leen, def leen lu leen neex, parce que lu tax? Yéen a muñoon nattu ya ma leen tegoon ca bés yi weesu, muy ca àdduna. Su ko defee tam mu mën a mbugal ñi nga xam ne ñoom nattu yi moom biñ ñëwee nam leen neexee rek lañ ci doon tasarrufe, nam leen neexee lañ ci doon defee. Yàlla nañu Yàlla may dégg topp, Yàlla defal ñu jàmmi àdduna ak àllaaxira, Yàlla defal ñu dëgër goo xam dana tax ñu mën a dékku ay nattoom. Mën na ko, Yàlla nañu ko defal bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Rabbana atina fi dunya xasana wa fi l-axirati xasanatan wa qina azaba annar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Qumu ila salat.